Ba génn dem sa yoon. Bu dul loolu Ablaye Diop bee day dama naroon tàmbali noonu.
Waaw, gis nga ay ci xibaar yi.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi dañ koy tàmbaleeg jullit yi, ñi ci ëpp ci ñoom tey la ñu um koor. Commission bi démb la doon séntu weer bi, feeñ na fu bari. PDS ak ñi ñu àndal, parti yi mu seqal kuréel gii di Front démocratique pour une élection inclusive, saisir nañu démb Cour suprême ngir mu niilal décret bi njiitu réew mi jël ngir élection bi am le 24 mars bi ñu dëgmal. Waa PDS dañoo jàpp ne Macky Sall dafa salfaañe constitution bi, naka noonu it loi électorale bi. Requête bi ñooñu Karim Wade yi def nag, Mame Mbaye Niang nee na lu yenu maanaa la. Élection bi ci yoon 12 fan moo ci des. Ministre de l'Intérieur ba woon di Sidiki Kaba te ñu tàbb ko mu doon premier ministre di ci dalal xelu acteurs yi ak électeurs yi, nee na matériel bi yëpp yóbbu nañu ko ba noppi. Ka ko wuutu ci boppu ministère de l'Intérieur di Makhtar Cissé, moom li mu bëgg moo di élection bu leer lalu ci jàmm, wax na ko suñuy naataango. Fitna gi ñu nemmeeku ci fan yu njëkku campagne électorale bi, Pikine jot na ci wàllam démb. Xeex diggante ñi fare APR ak ñi jàppal tànk Bassirou Diomaye Faye. La ñu fa yàq nag bari na, li ci ëpp oto yu jàmbur, siège APR ba mucc ca. Tàggat yaram dees na ci ànd ak Youssouf Bodian, xibaari aada yi Ana Rocha, yéeni kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, di leen di déwénatil ci weeru koor gile. Jullit yi ñi ci ëpp ci ñoom sax ni ki tey jii la ñu um koor. Commission bi démb la doon séntu weer bi, feeñ na fu bari. Ca Ndar moom daanaka weeru koor bi njort nañ ne dana fa métti lool ci yenn ci borom kër yi, ndaxte njëgu yi ñuy soxla yëpp ci weeru koor gi daanaka lépp a cher ci marché bi. Clients yi nag di ko ñaawlu. Ousseynou Diop suñu ndaw la fa demoon na ca marché Tendi Génd ak Tenji Génn ak bu Ngalel, ñu teewlu ko.
Ci marché Tënjigéen, client yi nga xamante ni fekk nañ leen ci benn boutique, ñoom ñu ngay waxaale, jàpp itam ni lu jëm ci wàllu njëgu dëwlin bi, lii di tàndarma ji ak meew bi, loolee nekk na loo xamante ni lu cher la. Ku jëmbub jàppa ni lii de dina doon loo xamante ni luy metti la ci weeru koor bi.
Ma ne ko neex metti na suñu côté moom, ndax jën yi fan yi daw na te koor gaa ngi ñëw ak jàmm ak salaam. Ñu bëgg rek Yàlla dafa ñu xéwal gi ñëw, suñu koor neex, ñëpp barkeel.
Sala Diop itam lu ni mel la gis, moom ñu ngi ko fekk mu toog, waaye dafa mel ne ku jaaxle, ndaxte gis na ni njëg bi nga xamante ni moom la ñuy jaayee lu jëm ci wàllu sucre bi, meew bi ak diwlin bi, loolee bokk na ci tey jile liy gën a sonal askan wi.
Ah, day metti rek, metti day jaboot yi, day metti si moom, ndax yëpp cher, suukar si cher na, meew mi cher na. Ah, suñ ko wàññi woon daal dana baax si ñun, wax dëgg Yàlla.
Tey jile commerçant yi dafa mel ne dañu yokk ci li nga xamante ni moom la ñuy jaay ci marché bi. Awa Diagne moom sax gis ni dafa jaaxle, ndaxte jamono jile daan na fekk lépp lu jëm ci wàllu koor gi mu daat koy jënd, waaye tey jile amul benn walaatu dawliñ boo xamante ni ma nga ci këram.
Koor gi, ah, mi ngi nii, koor gi ñun heure bi dina daan na fekk suñu ravitaillement yëpp mat. Yàlla ma tim xam ne boo demee sa waañ ba walaatu diwlin sa nekk fa nii may waxee suba la koor.
Boutique yi ñoom gis ni li gën a manqué mooy tàndarma ji, te sax njëg gi dafa mel na dafa yokku. Mame Cheikh Diop ñu fekk ko ci benn boutique ca Ngallèle.
Man bëri dem naa ba Dakar, mais dara amu fa. Li ma jënd fii laa ko jëndee.
Kilo bi?
Kilo bi instant yi li muy carton bi instant yi seerul, ñu ngi koy jëndee ay 11 000.
Koor gi am na ñoo xamante ni tey la ñu tàmbali, ñenn ñi mën na am suba. Mel na kon li gën a jafe jamono jile mooy la ñu war di ndogoo ak di ko xëddee. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Du rek Saint-Louis, daanaka foo dem njëg li def fa yokku. Situation bi metti na lool ci borom yi kër yi. Ñu wax ci tension bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ca mairie bu Kaolack. Ña fay liggéey bootu ci CNTS, ñoom ñooy sàkku ñu fay leen seen i ndàmpaay, artu nag administration bi. Amaloon nañu sax benn rassemblement démb ci kanamu mairie ba, ñuy sàkku nag ñu lijjante seen salaire yooyu balaay lambaay fa ñaaw. Fatou Mbow ci leeral.
Liggéeykat yi nekk ci municipalité bu Kaolack fare ci CNTS na te di xaarandi ba tey seenum salaire, ñoom ñi nat mer ba futu ci annonce bu ñu dégg ñeel wàllum daggum salaire. Serigne Abdou Khadre Diop daal di sàllo seenum kàddu.
Dañ ne nag trop c'est trop. Bu fekkee loolu moo tax mu ànd ak kii dem naan day dagg suñ salaire, ñu ngi xaar ba mu dagguñu ba pare. Mais tey la 11, am nañ droit laaj suñ salaire. Loolu la ñuy laaj fu mu toll nii. Suñ salaire la ñuy laaj instant bi, te duñ liggéey nag tant que jotuñ suñ salaire.
Buñ sukkandikoo seenum kàddu, mbir yu ni mel nat dara waralu ko lu dul préavis de grève bu ñu jébbal tax ba ñuy ñaawlu doxalinu maire bi.
Adjoint maire boo xam ne amuñ décision bu ñuy jël, le secrétaire général moo jël, te le secrétaire général ak adjoint maire kan ñooy supérieur? Parce que li ko war yëpp xam nañ ko.
Nit nag soo koy woo ci ay muy daw di daw, ragalu la de. Préavis de grève lañ bind, préavis de grève lañ bind. Bañ indee bindee suñ préavis de grève lu tolloog un an, ñu ngi toog ak waxtaan ak monsieur le maire Serigne Mboup. Depuis ba mu ñëwee ba léegi, lépp lu agent yi am gisuñu ko, waxuñu ko. Ñu dugal préavis de grève, ñëpp xam nañ ne pour toog waxtaan la. Ñu jox la préavis de grève, ngay woo di wax naan dañuy grève.
Ci fan yi ñu dëgmal yile, liggéeykat di xamle ne dinañ amal ab doxum ñaxtu ngir xamal askan wi jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci biir mairie. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, jërëjëf. Serigne Mboup moom di maire Kaolack am na lu ko doy jamono ji, talul dara, mu ngi ci campagne électorale bi. Secrétaire généralu mairie ba la ñu waxtaanal ci téléphone, waaye moom nee na fii ki fan dana leen tontu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
PDS ak yenn parti yi mu seqal kuréel gi di Front démocratique pour une élection inclusive saisir nañu démb Cour suprême ngir mu niilal décret bi njiitu réew mi jël ngir élection am 24 ci weeru mars gi. Ñu ne waa PDS dañoo jàpp ne Macky Sall dafa salfaañe constitution bi, naka noonu it loi électorale bi. Requête boobu ñooñu Karim Wade yi def nag, Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme, ñu dénk ko it wàllu tàggat yaram, nee na lu yenu maanaa la. Ñu teewlu kook Makumba Bey.
Ñetti requêtes yu ñu def Cour suprême ak benn lettre bu ñu bind Sénat pour wax ni que dañuy attaquer décret bi convoqué corps électoral bi, attaqué tamit décret bi limité campagne électorale bi à 11 jours.
Est-ce que nar ñoo tardeel élection yi suñ fi dugalee recours heure bi?
Ah mais déet, élection yi kat ñuy wax ni que nañ ko def, ñoom dañoo def ni yoon la ñuy def. Mais yëf yi tamit buñ ko dee def, ñun ñëpp tamit dañu war a wax ni que ci yoon biñ tracé lañ ko war a jaarale, li yoon wax, wala ñun ñëpp ñu waxtaan ba déggoo ci lenn pour wàcc yoon. Te buñ même buñ d'accord wàcc yoon sax, am na lu yoon tënk fuñ ko war a jaarale pour que loolu méngoog ak dëgg. Waaye nag defe naa ñi ko def am nañ ay argument yu taxaw, yu fondé wu nag ci droit.
Mais léegi yow, loo yaakaar kon moom la Conseil constitutionnel waroon a def pour éviter rëq yoon?
Conseil constitutionnel dafa def lu ëpp liggéeyam. Ci république lañ nekk, ku nekk daa am sa pàccu liggéey, am lu la war, am foo mën a yem. Boo jéggee la nga war a def, dem defi liggéeyu keneen, loolu wàcc nga yoon. Tey lii ñu def nii, ñi xam yoon yépp xam nañ ni ko du yoon. Ana ñi doon wax ci rajo yi? Ana professeur constitutionnaliste yi doon wax ci rajo yi? Ana journaliste yi doon critiquer? Ana chroniqueur yi doon wax? Tey lii nee na fang dañoo wàcc yoon ba pare, nit ñi ñëpp ni pat, parce que tout simplement ay ONG ak ay organes ñoo nekkoon ci ñuy woowee seen bopp société civile, wala ñuy dem seeti ay yenn ambassade, defe ni que lem nañ ja mën nañu jaay réew mi, wàcc yoon. Defe naa képp kuy républicain, ku dëgg ak yoon ñor, képp ku République du Sénégal ñor, war nga ñaawlu lii di am. Conseil constitutionnel du cour constitutionnel.
Mais est-ce que war na tax président de la République par exemple arrêté wala mu jël article 52 wala mu tas Conseil constitutionnel bi?
Président de la République, li muy def man xamuma ko. Mais ci li ma jàpp mooy lii di am nii yëpp dañ koo def pour pousse ko mu dem.
Mais est-ce que war naa mën a tax par exemple ñu arrêté pour reprendre processus bi?
Ñu arrêté ak duñ arrêté, du man maa koy wax.
Mame Mbaye Niang, ministre, doon tontu laaj yu tukkee ci Makumba Bey. Fitna gi ñu nemmeeku ci fan yu njëkku campagne électorale bi nag, Pikine jot na ci wàllam démb. Xeex diggante ñi fare APR ak ñiy jàppal tànk Bassirou Diomaye Faye. La ñu fa yàq nag bari na lool, li ci ëpp woto yi jàmbur. Salamata Ousmane Diallo.
Sonko mooy, Sonko mooy.
Lépp lu ñu doon jaar yoon ba caravane bi commencé, waaye bi ñu ñëwee ba yegg ci ca permanence bu APR la ñu daal di seen ay sànnantey xeer ak i chaise daal di tàmbali diggante partisan yu APR ak bu coalition Diomaye Président. Jibi Sall, kenn ci ñoom, di daal di seede.
Réunion, non, réunion dañu daal dañoo nekk di def animation suñu siège, ñu ñëw saccagé.
Ñu toog nekk ci biir, nekk di fecc suñu fecc rek, ñu commencé. Attaqué woo leen ay. Ñun non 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 non, billahi wallahi taala, ñun dañ doon fecc si. Waxu leen benn wax. Waxuñu dara, dara lañu waxul, waxuñu dara. Mais ñu koy xam ngeen, yéen xam ngeen jikko ñi.
Ay woto yu bëri daal dinañu ko fay jote yàq.
Oto ak scooter bari na, bari na. Lépp nañ def siège bi, lépp nañ saccagé. Oto yi bu fi nekk, scooter bu nekk saccagé nañ. Mais ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw.
Ci noonee ba ñu daal di tàmbali suñu interview la benn waay daal di jóge fële nag ñëw daal di koy yàq, mel ni kontaanu, daal di ñuy gis ca boobu lekk barab, daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ñu ko teg.
Ñun ñëpp xamante ne dina liñ def amul ndey, amul ndey dara.
Delloo ko micro bi, dégluñu presse.
Coalition Diomaye Président daal di wër département bu Pikine yëpp, jaare Dalifort, Djiddah Thiaroye Kaw, Pikine Ouest ak Pikine Nord, ànd ci ak ay leader ku ci mel ni Aminata Touré, Guy Marius Sagna, Abass Fall, Cheikh Aliou Bey ak yeneen leader yu nekk ci biir Pikine, di woo partisans yi ñu daal di dem jëli seen di carte électeur.
Comme d'habitude, Pikine fera la différence pour l'ensemble de la région, mais on pense que l'ensemble de la région votera massivement Bassirou Diomaye Faye.
Aliou Mamadou Dia nekk candidat bu Parti de l'Unité du Rassemblement PUR ak ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall, ñoom it ñu ngi woon ci département bu Pikine. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Fitna gi daal war nañ ko mën a moytu ndax ñu ni neen la campagne électorale lekk la, nañu moytu fitna bi. Beneen ab candidat di bu Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba, ma nga woon di amal benn meeting fële ca terrain gare bu Mbacké. Jël na fa ay engagement yu bëri nag, bokk na ci daal di lijjanti ñàkkum ndox ma ca Touba, jëlee ko ci Lac de Guiers. Wàllum assainissement it bokk na ci li ko ñor lool. Moom Amadou Ba nee na bés bu nu ko falee dina créer million ngi emploi jagleel ko ndaw ñi. Ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Li ma fiy njëkk a wax mooy problème mu ndox. Ñëw naa fi inauguré château d'eau bi nga xam ne moo fi andi ndox mu neex, muy château d'eau bi njëkk. Loolu nuyoo bi la. Ndoxu Touba ak ndoxu Mbacké dina jóge Lac de Guiers ñëw ba fii te du yàgg. Loolu mooy engagement bi may njëkk a jël ci département de Mbacké. Bu ngeen di joxee seen confiance, te amatuma ci sikki sàkk ndax li ma gis fii doy na ma. Ndox mi dinañ ko régler définitivement. Touba lay jógee ñëw ba fii. Ci wàllu infrastructure, ci wàllu assainissement, ci wàllu ut liggéey, dinañ ci taxaw. Ndax nee naa leen premier mandat bi lépp ci équité lañ ko jëmale, lépp ci nit ñi lañ ko jëmale. Ma ñëw nag ci xale yi. Xëyu ndaw ñi moom yokk ko, gën ko baral, séddale ko séddale bu mucc ayib, fexe ba Mbàkke gis ci boppam ak feneen. Ndax sama engagement mooy ci 5 at yi créer 1 million d'emplois, mais surtout état. Dama bëgg jigéen ñi mën li góor ñi mën ci biir kër yi. Nañ koy defee fi mu nekk nii. Dinañu fexe ba financement bi gën a bari. La route Taïf Sadio. Bi ma ñëwee ba fii waxuma ko. Population yi dëkk foofu seen bopp dina ubbu. Projet boobu ni ma ko waxee woon fii ci fan yi passé bi ma fi ñëwee, dinañ ko tàmbali, dinañ ko accélérer te dina pare ci biir 2024.
Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar. Beneen candidat boo xamante ni xëyum ndaw ñi ñor na ko lool mu di Déthié Fall, ma nga woon ci département wu Kaolack. Mu ne nag la mu bëgg mooy fexe doole laat mboolem entreprise ya ca département ba, su ko defee ñu mën a recruter ndaw ya fa. Bokk na ci ay priorité am. Naka noonu it fexe lijjanti la ca pont bu Kaolack. Démb la doon amal caravane ci département bu Kaolack. Sàkku na ci waa Kaolack ñu jëli seeni carte, su ko defee ñu mën a woote bu baax 24 mars. Déthié Fall ci micro Fatou Mbow.
Ñoo ngi am mbégte bu rëy ñëw fii ci Kaolack ci accueil bu exceptionnel bii nga xam ni réserver ngeen ñu ko. Guddee nañu yegg si ndaxte dama jaar Kër Madiabel. Kaolack ville bu mag a mag a mag. Waroon na weesu fu ñuy waxee ay question assainissement, ay question transformation, fu ñuy waxee question hygiène, question de chômage des jeunes. Mais bu Yàlla defee, je prends l'engagement, bu Yàlla defee ma bénéficier seen confiance, doon le président de la République du Sénégal, dina yëkkatiwaat lépp luy industrie yi nga xam ni yàgg nay màggal, yàgg nay jëmmal yenn département yi, lu mel ne Sonacos. Je sais que le président sortant bi muy wut digoon na leen ngeen promettroon na draguer géej gi fii am fi port bu mag a mag, mais je sais que mujj ko def. May jël engagement également, dragage boobu dinaa ko def ba yenn produit mën a wàcc fii, ba yenn produit yi mën a également jóge fii di dem ci yeneen port yi, di dem portu Dakar. Fexe leen nag ba bulletin bi na ngeen ko xàmme, mooy bulletin bu jaune bi am lu weex li.
Ma ngoog candidat Déthié Fall bu coalition Déthié 2024 nekkoon ci département bu Kaolack démb. Élection bi nag ci yoon 12 fan dong moo ci des. Ministre de l'Intérieur ba woon di Sidiki Kaba, ñu tàbb ko premier ministre, di ci dalal xelu acteurs yeeg électeurs yi. Nee na matériel bi ci aju yëpp yóbbu nañu ko ba noppi. Ka ko wuutu nag ci bopp ministère de l'Intérieur di Makhtar Cissé, moom li mu bëgg moo di élection bu leer te lalul ci jàmm. Abdourahmane Diallo teewee na passation de service bi démb.
J'ai fait 4 mois et 23 jours au ministère.
Sidiki Kaba jóge ci ministère de l'Intérieur, waaye mu ngi dalal xel yi di xamle ni jël nañu matuwaay yépp ngir amal ay élection yu jaar yoon le 24 mars bii ñu jëm.
Ci période instant fi nekk nii, matériel électoral bi dem na partout au Sénégal. Bulletin de vote yi, loolu tamit acheminé nañ ko. La ca des, xam naa ne mën ngeen koy liggéey ci anam bu rafet.
Ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur di xamle ni tamit 19 candidats yi jël nañu ay matuwaay kaaraange ngir ñoom.
Les 19 candidats.
19 candidats yi dinañ leen aar, waa police ñoo koy def. D'ailleurs, direction générale bu police jël na matuwaay yépp ngir benn candidat bu nekk am nu mu néew néew ñaari élément wu BIP. Loolu nag mooy fexe ba candidat yépp ñu tolloo ci wàllum kaaraange.
Candidats.
Ministre de l'Intérieur bu bees bi moom it nee na dina def kéemtalaayu kattanam ba organiser ay élection yu leer ci dal. Mouhamadou Makhtar Cissé li ni mel sax a tax muy woo candidat yi ngir ñu amal campagne électorale bi ci jàmm.
Nous veillerons en tant que garant de la.
Dinañ def suñu kéemtalaayu kattan ba jàmm ak lépp li nga xam ne war nañ ko mën a def ba ñu respecter règle de jeu yi. Ñu ngi ñaan candidat yi ñoom it ñu fexe ci campagne bi ñu bañ a jaayante doole, waaye ñu jaayante programme, ndax nag lu jëm ci wàllum kaaraange réew mi, loolu duñ ko fooye benn yoon.
C'est un domaine qui nous incombe et nous ne transigerons pas dessus.
Sidiki Kaba nag jóge ministère de l'Intérieur daal di dem primature, ndax moom la ñu tàbb premier ministre.
Ministère de l'Intérieur dafa ma jig de.
Waaw, mu ngoog Sidiki Kaba nee na ministère de l'Intérieur moom jig na ko, ndax fa la jóge ñu tabb ko premier ministre. Passation de service beneen mu di diggante Samba Sy, nekkoon ministre du Travail, moom jox na léegi Annette Seck Ndiaye. Moom ministre gawoon nag di Samba Sy nee na xelam dal na ci liggéey bi nga xamante ni def na ko ci département gi ñu ko dénkoon. Ka ko fa wuutu di Annette Seck Ndiaye nee na ci dynamique boobu sax lay topp. Nee na dana yeggali mboolem projet yi nga xamante ni Samba Sy tàmbali woon na ko ba noppi. Thérèse Faye Diouf naka noonu it mi ñu fal ci ministère de la Femme, moom nee na dana liggéey, dana wéyal liggéey équité ak développement communautaire ba mu fa fekk. Moom ñëpp nag jëm ci wàllum plan Sénégal émergent. Moom nag moom itam Fatou Diané jox na ko léegi démb ci teewaayu Khoudia Dia.
Docteur Fatou Diané Gueye jébbal na lenge yi ki di Thérèse Faye Diouf, moom mi ñu fal bees ci boppu ministère de la Femme, de la Famille, de l'Équité et du Développement communautaire. Moom mi ko jébbal lenge yi nag, xamal na ko ni pare na ngir taxawu ko ba mu mën a matal li nga xamante ni moo di mission wam.
Donc aujourd'hui ma am plaisir bu mag, am honneur bu mag, toog ak sama sœur di ko jox le témoin au niveau du ministère de la Femme. Jox bi nag xëy na mënuñu joxe lépp tey, wax nañ ko ci fii ba duggee ci bureau ba, on sera disponible di la ko jox ndànk-ndànk ba mu mat, parce que am na service yoo xam ne mënoo ko joxe ni tey, ndax ni ñu ko waxee sànq, délai bi court na, moo tax lépp mënu woon complet, mais on est disponible pour que loo xamante ne soxla nañ ko muy ay éléments complémentaires wala accompagnement boo soxla.
Moom ministre de la Femme bu bees bi nag mi ngi taxaw ngir yeggale lépp, jëlee ko ci li nga xamante ni moo di équité ak développement communautaire. Li ni mel nekk ak yeggale ci seen taxawaay bi ñu amoon ci plan Sénégal émergent bi. Thérèse Faye Diouf.
Jigéen ñi ak wàllu équité ak wàllu justice sociale, président Macky Sall da ko dugal ci biir, mu jox ko place bu am solo. Ba tax na tey ñun ci lu ñuy taxaw rek mooy fépp fuñ ci nekkoon ñu gën ci yokk, gën ci góorgóorlu, ndax ak président Macky Sall xam nañ ne dëkk yu bëri ci réew mi amuñu ndox, amuñu courant, mais mu teg ko ci équité sociale et territoriale, ba tax na politique yu bëri ñu mettre ko en œuvre au bénéfice de la population, rawatina la population féminine.
Passation de service bi nag ci ambiance lañ ko amalee, mbooloom jigéen ñu bëri teewe woon li ni mel.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Wàllu tàggat yaram, ñu njëkk a wax ci Jeux africains yi am fële ca Accra. Ci wàllum football, Sénégal ñàkkati na ñaareelu matcham.
Gaynde yi am moins de 20 ans, Ouganda moo leen daan 1-0. Ndaw Serigne Saliou Dia kon ñoom seen match bu njëkk dañ ko gagné woon seen diggante ak Soudan du Sud, ba tax na ba tey am nañ chance qualifié wu. Dina doon kon seen diggante ak Nigéria le 15 mars ci bëccëg bu mujj phase de groupe yi. Football ba tey ci jigéen ñi moins de 20 ans yi, Sénégal matcham bu njëkk ñàkk na ko démb digganteem ak Nigéria mi ko daan 4-0. Équipe bu Sénégal kon ñaareelu matcham digganteem ak Maroc lay doon, Barthélémy.
Mame Mbaye Niang mooy ministre bu bees bi ñu dénk wàllu tàggat yaram.
Dëmb kon la ko Lat Diop jébbal lenge yi. Moom Mame Mbaye Niang wax ni kon def lépp ngir kon wéyal liggéey bi. Moom sax nee na fii ak jeudi dina am ndaje bu muy amal kon digganteem ak ñi jiite fédération yi. Ñu déglu Mame Mbaye Niang ci micro Mamadou Sy.
Di dalal xelu ñi fi fekk si, di leen wax ni ñun ñëpp réew mi la ñuy liggéeyal.
Ñun ñëpp, république bi moo ñu tënk. Sport ak tourisme, xel war na mën a nangu ñu ànd, parce que sport ay résultats am ak ay performance am ak fa muy egg bokk na ci liy jaay dëkk bi. Du lu bees ci man, parce que yenn saa yi dama daan jox sama intérim ministre des sports ni Matar Ba ak Yankhoba Diattara. Donc am na ci ñoo xam ni jot nañu xamante, mais di leen wax ni na ku nekk continuer ci lim nekkoon. Yëf yi du yeex, bu gënta bar du yeex, incha Allah. Jeudi ñu jëm kéemtulaay kàttan pour dajale fédération sportive yi am fii yëpp, ñu jël bésu lëmm, ñu toog, ñu waxtaan, taa ñu xam diir bu gàtt lan la ñuy def, diir bu xaw a diggu doom fan lañ jëm. Après tamit teewul état continuité la, république day projeté wu, ñu xool lépp lu baax luñ mën a projeté. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp tamit.
Mame Mbaye Niang, ministre des sports. Ñu wax ci Youssouf ci football, dem ca biti réew, Ligue des champions bu fële ca Europe. Tey la ñuy yeggali huitième de finale retour yi.
20h, FC Barcelone Naples lay dajal. Ñaari équipe yi kon ci match aller bi, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Arsenal dalal Porto mi ko daanoon 1-0 ci match aller bi. Ca Europe ba tey ak Premier League bu Angleterre, 28e journée bi lañ doon wéyal démb. Chelsea moo daan Newcastle 3-2. Nicolas Jackson, doomu Sénégal bi kon, moo njëkk a dugal bi bu Chelsea bi, mooy juróom-ñeenteel biyoom bi mu dugal kon ci championnat bu Angleterre ren. Ca Ligue des champions bu Asie, Al Nasser lañ ko éliminé ci quart de finale. Club bu Sadio Mané nekkoon titulaire, Al Ain bu Émirats arabes unis moo leen daan kon ginnaaw tiro bi 3-1. Beneen quart de finale bi dina dox kon tey ci ngoon bu 19h jotee diggante Al Ittihad bu Karim Benzema ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly mi amoon ndam ci aller bi 2-0, Barthélémy.
Jërëjëf Youssouf Bodian. 23 simili gannaaw 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dalal Ana Rocha ci chronique culture bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, seen transfert d'argent Ria, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Baat benn bi mu di baatub campagne moo xëy di jàllaañoo ci yéenekaay yi. Enquête dina kay nañu candidat yi, ku ci nekk ci ñoom mi ngi jaay neexu làmmiñ. Opération de séduction la ko yéenekaay bi tuddee, ba diñuy tuddal yenn ci candidat ak seeni dige. Bokk na ci Idrissa Seck mi digée ne bu faloo dina taxaw bu baax a baax ñiy taaba taaba ci réew mi, mu di secteur informel bi. Aly Ngouille Ndiaye diggée ne su faloo dina suqali napp gi. Ba tey ci xët mu njëkk enquête dina kay, beneenub candidat ak i diggéem mu di Boubacar Camara. Moom wax na ne bis bu faloo, éducation bi gratis lay doon ci bépp xale bu am 6 at ba ba muy am 25 at. Le Témoin bind ne digge yaa ngi takkarnaase ci campagne bi. Candidat beneen bu beneen journal xëye moo ki diggée moo di Khalifa Ababacar Sall. Mi ngi ci journal L'Info. Lu ñeel programme agricole bi mu am, ci la journal bi sukkandiku ba di ñu leeralal ni Khalifa Sall fas yéene dundale réew mi bés bu fi falo. Déthié Fall moom it dib candidat, mi ngi nii taxaw ci xët mu njëkk journal Le Témoin, mbooloo mu bari wër ko. Yéene kaay bi nañu démb la woon ca Kër Madiabel, fa la jëlee engagement ne bés bu déggee son excellence monsieur le président de la république, dana fexe ba diwaanu Saloum moom boppam, mënal boppam ci wàllu dund, mu di souveraineté alimentaire. Ci jamono jooju, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne candidat ba Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba diggée na ne moom it bés bu falo dina régler bépp problème mu ndox bu am ci diggante Touba ak Mbàkke. Mbàkke googee, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne moom Amadou Ba toj na ko démb. Méga meeting bu rëy la fa woote woon, mbooloo mu bari demoon wuy ji ko. Lise ko nañu candidat yi ci diggante yi digge ak di sànnantey xeer fa la ñu taxaw. Bokk ci xeer yi, xeer yu Anta Babacar Ngom Diack mi ne candidat yeneen yi nañu def ne ñun, taxaw wax waa réew mi lan la ñu defar réew mi ak seen moyens bopp. Bopp Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, journal bi dellusiwaat na ak ñun ci mobilisation bu rëy bi mu def démb ca Mbàkke ak li mu diggee ca ndoxum dëkk ba. Ñii di waa Jomaay président it, Les Échos nee nañu waneete nañu seen bopp bu baax a baax ci mbooloo mu bari mi leen di topp ci campagne bi. Gis nañu ko ca Pikine, gis ko ca Mbàkke, gis ko ca Mbuur. Le Quotidien nañu gisat nañu it fitna ju rëy ci campagne bi. Ginnaaw la xewoon ca Parcelles Assainies bërki démb, lu ni mel xewaat na démb ca Pikine. Ay jàppante ak i xeexoo la fi gaay yi Jomay Fay yekk waa APR yi gonte woon. Réew mi Quotidien bind ne fitna ji mi ngi gën di fës ci campagne bi. Siège APR ba ca Pikine dañu ko songu démb, caxat-caxatee ko. Gis nañu ay wata yu ñu yàqate, tojat leen démb ca Pikine. Gis nañu fay lépp 15 nit yu ci am ay gaañu-gaañu, te ci ñoom am na ci koo xam ne Réew mi Quotidien nee nañu jaasi lañu ko gor. Suur soi nañu daanaka xeetu ngànnaay bu nekk génn na démb ca Pikine. Ay xeer, ay jaasi, ay mboldeeki mataraak, lu ne gis nañu ko fa. Siège APR bi ñu caxat-caxatee démb ca Pikine, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne siège ba ci responsabilité bu ministre de la jeunesse ba woon di Pape Gorgui Ndong ca la ne woon. Ñu nekk ci waajal woote yi, Libération xëye ci xibaar buy dalum xel. Xibaar bi mooy matériel électoral bi war a dem ci réew mi ci bitim réew lépp dem na. Ministre de l'intérieur bu bees bi di Mouhamadou Mokhtar Cissé, ci Vox Populi muy àddu jëme ci organisation élection yi. Moom Mouhamadou Mokhtar Cissé, ministre intérieur, ma nga fay dalal xel yi. Nee na lépp lu ci war dinañu ko def ngir ñu am ci réew mi ay élection yu leer te wér. Lii Quotidien mel ne ku naan ko est-ce que ay élection dinañu am ci réew mi? Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy démb am na ay nit yu dem ca Cour suprême yóbbu fa ay kalaame ngir bëgguñu arrêté processus.
Électoral bi dakkal ko, teg ci annulé décret bi président Macky Sall defoon te mu doon convoqué corps électoral bi. Li tax nee nañu mooy dafa bari ay rëq-rëq ak i jalgati yu ñu def ci constitution bi ak ci code électoral bi. Ña demoon si siri Cour suprême, mu di waa Front démocratique pour des élections inclusives, li quotidien nee nañu ñoo ngi wax ne Cour suprême tontu na leen, te fii ki waxtu nit ñi dinañu xam li ci Cour suprême wax.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.